Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ca loolu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn wéy li nga xamante mooy seen activité. Mbokk yi, di ñaanal woy daw li àjjana firdawsi, di ñaanal réew mi jàmm. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Yoff, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan muy ki nga xamante ne mooy Modou Dia, le grand champion. Bu mu bëree ba tey dégguñu li nga xamante ne mooy combat am. Xaw mooy delloo avance yi, xaw ma gars yi la nag, mais nag keroog moo indi woon ki nga xamante ne mooy Thiatou Yoff si diggante ak ki nga xamante ne mooy Fils de Balla. Dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñu waxtaan li nga xamante ne mooy làmb ji ak actualité. Modou Dia, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay Khalil, di wax bismillahi rahmaani rahim, di nuyu ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi seetaan site bi Lutte Motivation, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di leen wax dalal jàmm fii si Yoff quoi.
Nuyoo bi am na solo. Laataa ñu ñëw ci say potentiel adversaire, lu tax bëri woo ak yooyu, day ñëw ci combat bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante Fils de Balla ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Yoff. Préparation bi ndax yomboon?
Waaw, alhamdulilah, dañuy féliciter Thiatou Yoff, di encourager Fils de Balla, di wax ne li leen waroon si làmba bi def nañu ko, jaay nañu ko si média bi. Biñ ñëwee stade aussi itam def nañ fulla ak fayda ba suñ borom jox ndam Thiatou Yoff. Di ko féliciter, di encourager Fils de Balla bu baax a baax. Waajtaay wi yomb na yombul, ndax ngay jëflanteeg sa nawle, ngeen waxante ba yëf yi dem ba yegg fu nga xamante ne tey jii mënoon nañ ko see bañ a xaar mbaa yaakaaruñu ko si woon, donc dootul doon lu yomb quoi, mais nag lépp si jàmm la mujj quoi, alhamdulilah.
Lu waraloon enjeu wu combat bi?
Waaw, xëy na Fils de Balla moo am communication rek médiatiquement quoi. Thiatou Yoff aussi tamit fekk se kasi xam nga waa kër Fils de Balla aussi doon ñu nga xamante ne vraiment ku leen tëgg, je pense que doo ko réccu, parce que dañuy jaay bés quoi. Yoff aussi tam gis naa commencé nañ si voie boobu, donc loolu la quoi.
Ok, combat bi bëri woon coow, gars yi naan Fils de Balla communication bu baaxul, naam ak nangam, mu ne Yoff ba mu daj amul góor bu ko fa mën a daan. Yooyu yëpp pour mu nekkoon communication li nga xamante ne mooy làmb yooyu, nan ngeen ko doon dundee?
Waaw, y a des choses yu nga xam ne am nga ay bataille psychologique la. Des fois si communication si la nit di gagner, des fois aussi si lay juume quoi. Bon, peut être nag wax na lu nga xamante ne nii du lu méchant, ku ko jëlee lu garaaw, yow yaa ko fa yóbbu rek. Ñun aussi tamit ñu appuyer si bu baax a baax a baax. C'est parce que dëkk bu toll ni Yoff, boo waxee lu nga xam ne ñun xam nañ ne buñ ko déggee mu am lu mu def. Ñun aussi tamit, bon, dama ne dañ see langaamu tamit quoi, pour gën a yee ampleur combat bi xam nga. Mais taxul dëkk bi kenn jàppal fi Fils de Balla dara, parce que xam nañ ne làmb kese la woon. Bu dul loolu, Fils de Balla du nit ku nga xamante ne tey dina taxaw di manquer respect kii que ce soit, rawatina dëkk bu toll ni Yoff quoi.
Gis nañ tamit ay magu dëkk bi yu génn ne ñoom Fils de Balla moo leen dugal ci combat bi yooyu.
Waaw, loolu yëpp si combat bi la, parce que si documentaire u Thiatou Yoff il paraît si la loolu noonu yëpp am, mu seeti kilifa yooyu, ñu ngi leen di nuyu baax, ñuy suñu ay papa, ñooy aussi def si ay jéego, wax si ay wax yu nga xamante ne may na làmba bi grandeur quoi.
Ok, après moom mu bëree daanu ne moo ngi jéggalu waa Yoff. Tey su demee ba amati combat sax mën na ñëw fii ñu ñaanal ko. Yooyu nan nga ko gisee tamit?
Waaw, xam nga Fils de Balla dafa mas a bëre ak waa Yoff, muy gin mu daan gin, bu ñëwaatee Thiatou Yoff daan ko, xam nga ça ne peut pas dire que suba bu bëreewaatee ak mbër bu dëkk Yoff mënu ko daan. Non, du loolu, mais xëy na loolu yëpp si biir waxtaan la rek, tooñul kenn, lépp si communication la. Góor bu dëkk Yoff manuma daan, comme si que noonu la benn mbër Yoff aussi mën na waxee tamit nu mu tuddati, góor bu dëkk Géejawaay mënu ko daan. Waaw, lépp si communication rek la woon.
Génn na jégul ak yooyu.
Ah, mais fii mooy li ma la wax rek, amul benn gravité. Bu jéggaloo jéggal nañ ko, bu jéggaluwul jéggal nañ ko, ndax ñun ay jullit lañu. Te làmba la woon rek quoi.
Ok, ñu déggoon laataa làmb ji di door ñi naan Fils de Balla bëre bi la war a def, ki nga xamante ne mooy Thiatou Yoff xeex bi. Est-ce que réellement loolu ngeen préparé woon?
Non, bon, bu dee si côté combat Fils de Balla ak Thiatou Yoff bi moom, dóor mu daanu bi bettul waa Yoff yu bari si ñu xam Thiatou Yoff, mais bu dee stratégie combat bi moom du woon ay objectif u dóor ko mu daanu quoi.
Parce que da ngeen Thiatou Yoff mu ne moom préparé woon li nga xamante ne mooy xeex, bëri la bëggoon.
Waaw, parce que Fils de Balla dafa am ay fort. Fils de Balla ay fort am ñun ñëpp xam nañu ko. Léegi ñun si ay fort am ak poids am si lañ ko bëggoon a déséquilibré, daan ko si noonu.
Ok, lu tax combat bi xaw a duré ay minutes tuuti?
Waaw, c'est parce que mooy Thiatou Yoff, ñëpp xam nañ combat bi. Xale yu ndaw yi sax boo leen laajee analysation bi ñu siy def mooy na Thiatou Yoff daw dal taxaw xaar. Yàgga yàgga Fils de Balla ni mu communiqué, bu ko bëree day juum.
Parce que xamul ki muy bëreel.
Ok. Da ko umpale quoi.
Waaw, bon, si li ma jàpp daf ko umpale quoi, parce que boo xoolee Fils de Balla sax, Thiatou Yoff moo daan gëtën mbëri, mais Fils de Balla ko gëtën, ñoom ñaar ñu daw daje quoi.
Jàppoon nga Fils de Balla bu ñëwoon indi li nga xamante ne mooy bëree, cherché ko si digganteem ak Thiatou Yoff, mun na am dara jour boobu?
Non, xam nga Thiatou Yoff daa nekk mbër bu nga xamante ne tey jii nii, comme Malick Niang rek, gaa yëpp dañ leen xelaate ay dóor, te fekk li nekk si ñoom si bëre moo ëpp dóor yi nekk dóor yi ñuy wane quoi. Seeni loxo moo diis rek, mais c'est pas que ay xeexkat la ñuy extra quoi.
Ok, bu mu ko daanee, ban yëg-yëg nga am moom Fils de Balla bu ko Thiatou Yoff daanee?
Waaw, am contentement rek. Xam nga làmb fola, waaye ku daanu rus. Te mënoo waxa benn mbër bu nga xamante ne daa défier dëkku lëmm, nga taxaw doon yaafus noonu quoi. Donc Thiatou Yoff, gàcca ngaalaama lañ koy wax quoi, di ko wax félicitation encore une fois, mu ngi si yoonam. Bon, li muy yokkaat mooy entraînement yi rek.
Mosoon nga gëm ni Fils de Balla am na sens ci benn côté ci li nga xamante ne mooy làmb ji?
Ah mais bien sûr, Fils de Balla c'est un très grand champion. Gëmoon naa ko bu baax que nu ko Thiatou Yoff mën a daane noonu la mën a daane kii nu mu tuddati Thiatou Yoff. Mais xam nga ku far mënu la analyser quoi.
Ok. Mais lan nga ko doon bañal ci làmb ji?
Lu ma doon bañal?
Ki nga xamante ne mooy Thiatou Yoff ci làmb ji.
Mu dem ba mu yàkkamti ko quoi. Mu prix mu ñëw rek mu bëgg a dóor gauche gauche rek droite yëkk bëgg a jeexal combat bi. Loolu rek laa ko doon bañal, parce que li tax ma ko si doon bañal mooy Fils de Balla ponkal la, ba pare mën naa bëre, ba pare am na foo xam ne bu fa yeggee Thiatou Yoff mën na ko daan quoi. Donc nag comme loolu yëpp amu si, Thiatou Yoff aussi nekk ku neex a yónnee. Xam nga Thiatou Yoff dafa am ay qualité, qualité yi mu am mooy mën na bëre, ñemeñ na, mais aussi tamit je vois que mu ngi dégg quoi. Parce que boo xoolee combat bi, ñun première round bi bañ ñu si woon ba ñu mbiitaan ñëwaat. Deuxième round bi aussi bañ ñu si woon ba demaat prolongation.
Préparé ngeen loolu.
Mais waaw, mais Thiatou Yoff du woon jaayu mukk si kaw Fils de Balla quoi.
Ok, daf mel ni Thiatou Yoff ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Yaraax moo am lu mu def ci moom ci li nga xamante ne mooy dal, parce que gis nañ combat mag Thiatou Yaraax ni mu ko abordé.
Waaw, xam nga làmb moom ñi la war a daan, ala kulli haalin dañ lay daan. Ñi nga war a daan aussi tamit kenn mënu si dara, yaa leen di daan. Combat am ak Caatu Yaraax passé na, Caatu Yaraax sax génn na si làmb bi. Donc kon daa yàlla na doon li gën si ñoom ñaar ñëpp quoi.
Am na solo muy wéyal di daan, di def ay performance, di am ay combat yu am solo. Moom Fils Thiatou Yoff mu ñoo gis ba tey mu atteindre benn objectif bi comme ci coup des grands. Lan mooy problème bi?
Waaw, xam nga làmb moom des fois soit promoteur daf see am. Bon, Thiatou Yoff nag mbër la bu nga xamante ne tey boo ubbi woon xolam laaj ka lu si nekk mooy bëre ak ponkal yi si kaw. Mais ku mënu la jot li nga bëgg, da ngay jàpp si li nga jot quoi. Bon, moom aussi tam mu ngi def ay performance, mais làmb bi boo génnee Balla Gaye 2, génne Modou Lo, Thiatou Yoff nga siy teg si ay victoire. Te defet yi néew na quoi. Kon donc il est temps ñu ponkal yi jël ko. Beneen affaire bi soof, Thiatou Yoff daa nekk mbër bu nga xamante ne yaakaaru lébu gi la. Waxuma Yoff rek, yaakaaru lébu gi la. Kon donc dina doon ko nga xamante ne dinañ ko encadrer de bien, xam nga lu siy wërsëgam si làmb mu jot si quoi.
Laataa ñu ñëw ci potentiel adversaire bi, seen diggante yéen ñaar, complicité bi, parce que dégg nañ mu ne tey jii nii yow loo wax moom loolu la wax, seen diggante ku si nekk nangul moromam, loolu lan la?
Non, Thiatou Yoff c'est un frère. Xam nga làmb nag mënu la ñàkk ay mbër bu ñuy jógandoo si gox si jamono mbapat mu bari ay bruit, bari ay détails. Mais Thiatou Yoff c'est un frère te sama rakk lay masa doon. Xàcce nag boo gis wërsëgu waay. Wërsëg wi Yàlla moo koy séddale te mooy jox lu ne lu ko neex ku ko neex. Mais man dama am sa école bu ma jànge, mooy école Santa Ñing. Moo tax mën naa uuf ñëpp, xajoo naa ñëpp si ku ma jox cër bi ma moom si yow. Amatul dara lu nga xamante ne war naa ko mën a am xolub coxor mbaa kiñaan si sama rakk yi quoi. Donc nag man ni ma fi ma samay mag tegoon jàppalee ma noonu ku ko daggee 100 ans ba Malick Niang ba ñeneen ak ñeneen, falaa bëgg a dund ak sama rakk yi, di ñaanal leen ñoom ñu nekk si jàmm ba suñ borom defal leen lu kawe seen njort si làmb.
Ok, lan ngay wax yeneen mbër yi nga xamante ne ñoo dëkk si yeneen gox-goxaat yi, comme complicité bi nga am ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Yoff, ñoom ñu war koo amal rek ñi nga xamante ne ñoom lañ nekkal, moo gën ñuy xiiroo di ŋaañoo ak yooyu noonu?
Xam nga Yoff dafa am lu fi am, moom la ñu suñu papa Baye Ngagne di wax toujours, mooy rakka toppa mag, doom toppa baay quoi. Fii cër la rek, te cër boobu noonu moom la Thiatou Yoff di doxal, moom laay doxal si sama yeneen rakka yi. Donc ba bu dee yeneen dëkk yi nag, nañu jàppante, ñu xam ne àdduna taxalikoog mbër amalu leen benn njariñ. Seen ak ànd mooy seen njariñ quoi, que ça soit Guédiawaye, Pikine, Parcelles yëpp Seen ak ànd mooy seen njariñ, ndax si la ñuy mën a ànd di entraîner, si la ñuy mën a ànd di contact, si la ñuy mën a ànd di jàppalante si ay sëriñ. Si am na ñu nga xamante ne boo leen dugalee si géew pour ñu bëre, mënuñoo bëre, mais buñ analyser làmba ba teg, nga xam ne ñii seen bopp baax na. Donc yooyu yëpp ay njariñ la quoi.
Macha Allah, ñu ne Thiatou Yoff ki nga xamante ne mooy Général Malika, moom Thiatou Yoff nee na bu fekkee Général Malika moo ngi Malika ba tey, ñoom ñaar duñu bëree ndax dafa am lu leen lié.
Waaw, xam nga nag ay choix adversaire, man vraiment, pour dire vrai, si côté man combat Thiatou Yoff, après mu taxaw si laa koy yëg quoi. Kon donc accédé wu ma foofu trop. Mais man su ma amee conseil bu ma koy jox si choix adversaire, jamono ji adversaire yi baax na, mais làmba jamono la rek. Bon, na fexe mu am si xaalis quoi. Am si xaalis ba ay waajuram fekke njariñam. Xam nga njabootam gi aussi dund si njariñam moo ëpp solo yenn yi la gars yi di gëmloo, parce que làmba dépassé na benn étape bu bari, ndax Lac de Guiers 2 tey jii nii bëri na ak Ada Fass, bëri na ak Prince. Bu fi toogoon naan samay morom laay xaar, du bëre. Donc man fi ma koy gën a conseillé mooy na gën a recadré waat boppam si côté boobu noonu, mu fexe see am xaalis. Adversaire nag moom, làmba boo xasee bañ xam la rek, sayee bokk nga si cooli quoi.
Thiatou Yoff, Général Malika, noo ko déggee?
Bon, man dégg naa ñoom ñaar duñ bëri parce que am na yu leen lié, donc loolu manuma si kii quoi.
Moo Gris Bordeaux.
Waaw, Gris Bordeaux suñu mag la, bu paree pour may Thiatou Yoff saas, te Gris Bordeaux paaram fële moo nekkoon seen place yaayam, paaram am na fi Yoff cër. Waaye loolu yëpp du dara, bu paree pour may Thiatou Yoff saas tamit, alhamdulilah.
Am na solo. Beneen combat bi nga jàngate.
Waaw, combat la rek bu nga xamante ne tey jii nii amaneex li mu daan def rek si loolu la ko booy bi jiitu. Loolu nag dañ ko étudier, moo tax ku nekk ay mag faw nga leen di déglu. Loolu du xam-xamu Talfa.
Ok, li mu bëree.
Waaw, loolu man da si li ma gëm bokk mooy étudier nañ ko nekk demeel nii. Moo tax bi mu jiitoo amaneex si maninam, bon, amaneex amatu si xam-xam quoi, daf si jeexal carrément.
Ñu gis Amaneex mu esegaloo booy yu bëri, tey Talfa ñëw daan ko. Est-ce que li Talfa def xaaroon nga ko?
Ah, lamb moom ku ne mën naa daan sa morom, mais lamba buy dem xam nga day am ay favori quoi. Ba ñu bari comme fi amaneex jaar ak xale yi tax na amuñu woon courage mbaa confiance noonu, mais Talfa tam xale la bu nekk si yoonam war a percer pour dem, donc loolu la quoi.
Ok, Talfa daan Amaneex ne Balla Gaye, ñu si bëri ne Talfa warul tëkku ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, sa gis-gis?
Waaye lamba daal sa waay, combat bu ne mën naa taxaw. Prince sax Lac de Guiers 2 ñooy bëri. Te lamba ji boo ko doon classé nga ne numéro 1, numéro 2 Lac de Guiers la war a doon. Si palmarès ak si ay combat coow yëpp. Kon donc fii moom yooyu amatu fi quoi pour man.
Ok, même Général Malika ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang tamit, yooyu tamit noo ko
Que ça soit Général Malika kooku, que ça soit Thiatou Yoff, Lac de Guiers 2 ou Gris Bordeaux wala Ama Baldé ak kum si mën a doon, lamba léegi na nga si fexe am ba pare mooy farata bi.
Lamb coow la quoi.
Lamba coow la, waaw, jamono bi lamba coow la.
Ok, Modou Dia fan la toll? Parce que gis nañ moom ci ay victoire la mujj, macha Allah, mais gisaguñ benn yoon combat am taxaw na. Modou Dia mooy delloo avance yi wala dafa am loo xamante ne da koy xaar wala lan la?
Waaw, xam nga mooy li nga waxoon sànq rek, lamba coow la. Et puis xàcc boo gis tam wërsëgu waaye mu coob. Gis nga bi may bëri sama combat ak Dame Sène, Liss Ndiago moo ma bëreel combat préliminaire, Prince moo ma bëreel combat préliminaire ak kii dootul am na beneen booy boo xam ne tey ñu ngi koy dégg. Ñooñu ñëpp ñoo ma bëreel ay combat préliminaire, te tey kase bi ñuy fayeeku man fayeeku ma. Kon xàcce boo gis wërsëgu waaye mu coob.
Ok, ñoo ngi lay proposer ay adversaire.
Du jeex, tous les jours ñu ngi may ay adversaire, pour dire vrai moom ñu ngi may ay adversaire. Ba tey ni ñu toogee nii di waxtaan nii, buñ ma woowoon léegi ne ma sa combat yow ak diw taxaw na tamit, du ma bett quoi, parce que maa ngi communiquer, maa ngi waxaale, ñu ngi wax, mais xëy na dafa sotteegul quoi.
Mais gis nañ yaa làmb ji ñu ëppale adversaire ci làmb ji ci nga bokk, mais sa diggante ak Niang Ballo boobu lay làmb bëgg nga ko?
Waaw, bëgg naa boo yooyu yëpp, mooy li ma la wax rek, lamb kenn mënatu fi bañ kenn, mais Niang Ballo ba démb promoteur Bachir oo na ma, wax ne ma wax naa sa combat ak Niang Ballo, mais ñoom nee nañ lii la ñuy fayee ko. Baye Ndiaye waxoon na sama combat ak moom, mais nee nañ lii lañ fayee ko wala bëgguñu wala am nañ yeneen choix. Donc nag man manumaa def li ma def si làmb, njëkkalee na bëre di topp si ginnaaw xale yooyu. Man da je préfère ça dee ak sama ngor. Mais du ma ñàkk a fayda mukk si kanamu kenn. Ñoom nag bu ñu amee ay choix, seen ay choix la, mais logique gu làmb xam na ne su ma ko bañul, waruma bañ. Voilà.
Mais Modou Dia, est-ce que sawar na ci boo yooyu? Allure bu ñuy dawee nii.
Ñooñ maa man, je te jure, maa man boo yooyu. Xëy na ñoom seen entourage yi loolu lañ xam quoi, mais bu dee bëri kese ak ñeme ak doole, maa leen man.
Waa parcelle boobu noonu.
Non, maa man ñooñu, maa man ñooñu, je te jure maa.
Il est confiance Niang Ballo.
Non, kooku mënul bëre.
Daa jàmbaar la nag. Mais bëre nekkul si moom, ñeme gi des na.
Est-ce que doo tax mu jël avance bi?
Non, gëw ma ko. Damay wax ni xam nga mooy li ma la wax rek, bëgguma sax di communication parce que xam nga man ngaa wax ni ñu yóbbu seen bopp fu ñu eggu te Double Moteur la mujjee daan. Si coono bu metti. Ma daan Double Moteur. Màkk njëkk a daan. Kon donc la moo ñu bañ a tàqale amul.
Lamb la.
Voilà, kon nag donc moom ay choix am nangul naag ko quoi. Du ma communiquer si moom sax di ko may coow. Ginnaaw coow li ko suñ borom defal.
Ok, ñu dégg tamit Pambay tamit jóge ci ndam lu am solo si diggante ak ki nga xamante mooy Dame Sène, ñëw démb ci live ne Modou Dia moo ma daan, waaye bu ma soyoon mu may ma revanche parce que champion la. Yooyu noo ko déggee?
Non, Pambay c'est un très grand champion. Gis nga ay Pambay, ay Mambala no recul, ay Tyson 2, ay ñooñ. Seen ak mën a bëri, seen ak njàmbaar moo yàq seen làmb. Moo tax gars yi ñeme ñu leen a jël. Mais Pambay, man maa ko daan 2015. Kon ragaluma bëriwaat ak moom. Mais man maa préféré wul bëri ak Moodu Moodu, dafa wóorul. Da ngay lekk avance am. Ñu na waaw mu dem, ñu na laan mu ngi ñëw ñëwula ngala nga. Non, yooyu man vraiment nekkuma surface yooyu quoi.
Tony Junior sawar nga ci moom?
Non, kooku moom même bu bëggee bëre man sax, man du ma bëre, bëgg du ma bëre ak moom parce que d'ailleurs sama doomu turandoo rek moo koy indi si làmb.
Ah, Tony Junior.
Muy Ibou Dia mu sëñ Modou Dia mu sëñ Mor Dia. Ñu bokk aussi ale jandeer bi moom nag xëy na ay promoteurs yu bari dañ may oo di ma wax combat man ak moom, peut-être moom moo koy wax wala ménagère wala keneen, mais moom vraiment bokkul sama yoon quoi, parce que fi mu dëkk fa laa dëkk, te cër bi mu fa am, am naa fa cër boobu, te am na loo xam ne day yàq mbokk. Waaw.
Fils de Balla mi bëreeg.
Yooyu yëpp ay combat la. Làmb moom mu ngi suñu kanam, ku ñu làmb booleel dañuy bëre. Làmb mu ngi suñu kanam, ku ñu làmb booleel dañuy bëre. Mais am naa combat nag bu gën a sori, mooy sama diggante ak Mama Lamine. Promoteur bi Bachir ñu ngi si doon wax. Bon, jox naa ko sama ay propos, moom nee na ma ma déglu ko, mu ngi wax ak ñoom. Mama Lamine aussi tamit dégg naa ay kiyam. Xam nga tey jii làmb bu demee ba ñuy tudde combat yooyu noonu sax fi làmba toolu la. Mais pour ñu comprendre rek ne rek man nekkuma fi pour bañ a bëre. Mais nag nit ku nekk ak yaa xam li ngay jar quoi.
Ok, fu may jeexale yow mooy ki nga xamante ne mooy Tapha Tine ak Franc, du yàgg dara ñu laale. Tey boo amoon loo may wax ci boobu le làmb, lan lay nekk li Franc war a moytu ak li Tapha Tine war a moytu ci boobu combat?
Ah, Franc moom pour man Franc si jamono ji làmbam bii nii ah tey rek la war a def, mais ak moytu moom bariw si ndax gars yi ëpp ñu ko doole, gënuñu kaa ñeme te am na bëre quoi. Tapha Tine kay moo war a xoolaat bu baax ndax tey jii nii bon Yàlla moo xam lii am suba, mais bu perte combat bi après nan lay demee si côté am te parce que Tapha Tine combat am yombul. Waaw, nga am sensu Franc mi nga xam ne kenn masu kaa daan, kon tey jii nii war na la jaral lu nekk quoi. Et puis Tapha Tine c'est un très grand champion te gis naa si moom combat bi préparation bu nga xamante nag entourage bi ko wër, ah bon mën nañ si am yaakaar quoi. Comme si Franc aussi tamit noonu la demee si côté.
Dégg moom Dégg moom mu ne moom Tapha Tine Franc daa ko bëre, est-ce que dafa war a ñëw bëre?
Non, bëre moom Tapha Tine mën na bëre quoi. Franc aussi tamit mën na bëre, mais xëy na duñ ay mbër yu spectaculaire mbaa yoo xam ne yu yéeme lañ. Mais ay jàmbaar yu bërekat lañ quoi. Mais bu fekkee dafa yaakaar ne combat bi bëre moo koy jeexal moo Franc, ah man de gëmuma lool. Man li ma gëm mooy dañu war a moom daf ko war a fexe duma tuuti quoi. Parce que moo gën a jot ay loxo te am na relance te amul ak tiit pour man xelaat dóor Franc sàcc ka, pour man loolu am waru see am ak tiit quoi.
Franc war na répondre ci li nga xamante ne mooy xeex bi carrément.
Ah mais bien sûr, Franc loxo yi diis na ba pare am na doole te xeexu Franc bi mu war a xeex mooy xeex pour jàpp rek.
Bu ñu jàppantee wóori ci bëre.
Ah, bu ko Franc féetee suuf de mën na kaa daan moom, xaw ma nag bu ko féete bu ko yeggul si suuf.
Ok, am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di la jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité, di la ñaanal tamit combat nu mu gën a gaaw parce que champion.
Non mais maa ngi lay fay di kontaane, di sant téléspectateurs yi nga xam ne ñooy suivre lutte bi yëpp, di la remercier bu baax, di remercier waa Yoff bi yëpp, di leen wax ne gis nañu taxawaay bi si combat Thiatou Yoff, mais nañu ko fexee continuer defal ko suñu yeneen rakk yi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi, ndax làmb mbëru Yoff bu dem génn ñu fay la kase Yoff nga koy indi. Kon donc Yoff la ñuy représenté, Yoff yëpp benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Maa ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan suma borom defal ñu jàmm, defal ko mbooloom jullit.
Ban message ngay lancé ak violence bi nga xamante mu ngi am ci làmb? Gis nañ Petit Baye Fall sanctionné nañ ko 3 ans, yooyu loo ciy wax?
Waaw, lu metti la si carrière booy boobu, xëy na def na njuumte quoi. Te tamit bon xëy na ñaaw na, def na njuumte, yàgg na fi am, gars yi xamante nañ ñun suñu biir, mais bon loolu daal ñu ngi koy bàyyi si loxo fédération bi, xaar ñu xool nuñ koy organiser. 3 ans buñ ko ajee Petit Baye Fall xanaa mooy bàyyi làmb. Donc nag bon nañ xool quoi. Nañ xoolaat mu doon avertissement sax, man si man laa gën a yaakaar que ñu appliquer 3 ans yooyu.
Nañ wàccewaat xol yi, ñu xool quoi. Li mu def nag metti na, kenn du ko si faral. Mais 3 ans aussi tamit mooy xanaa Petit Baye Fall bàyyi làmb.
Macha Allah, jaajëf.
Merci beaucoup, Khalil.